الكريم ذي المنن على استقامة بفروض وسنن.
Taw mu bari mi ci Touba ba indi fi ay jeexintal yu am gàllankoor ci dundinu askan wi ak it xàll yu mag yi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Tax na mairie bu Touba amal plan d'urgence ngir wàllu ñi ci am jafe-jafe. Ñetteelu fan seen opération de secours, équipe bi nu jagleel liggéey bi génnoon nañu demoon seeti askan wi loru ngir jàppale leen ci liggéey bi, waaye tamit saafonte ak ñoom. Première étape bi moo di Kër Ñang. Ndaw yi yeewu sa fajar di amal liggéey bi. Bi ñuy ñëw, ñoo ngi leen fekk ci diggu bëccëg bi. Kër gi ñuy ŋàcc, borom jaaxle woon na ndax ay at a ngi nii daanaka même condition yi lay dund. Mi ngi biral ni pour la première fois mu am ndimbal. Dina jaajëfal équipe municipale bu Touba ca bopp ba Abdou Lahad Ka di maire bi.
Maa ndox mii fii la ma yemoon fii.
Mais machine baa ngi koy génne.
Machine baa ngi koy génne, gis nga ko, ndax escalier yaa ngi nii di feeñ. Taw bu njëkk ba, ca taw bu njëkk ba laa la wax de, ci lañ gëj a jaar fii. Sama yaay chambre à coucher ba léegi ma nga ca biir ak teleem. Sama ñaar ba léegi teleem ma nga ca biir ndox ma, ndax chambre à coucher bu dem mënu ma koo génne man dong.
Ko daal Maka Thiam mi fi nekk moom.
Maka Thiam moom jàmbaar la, parce que moom du xaar commune, du xaar kenn, lu xew day daw ñëw, te tamit dana ci taxawee li mu ci war a taxawee. Far làquut ànd ak kii bàyyi kii, ñëpp la yemale. Saa boo ko wooyee, man boog man ngi la Abdoulaye wax, saa boo ko wooyee, su ma nee carburant amul, su ma ko nee boo ñëwee ma jënd carburant bu minute bala may appareil mu indi ma machine bi.
Ba tey fii ci Kër Ñang, maire bi jël na dispositif bu am solo, moto pompe, gasoil, recruter également ay relais.
Kër lëmm bu ñu demee bay jaar ci échelle di yéeg ci kër, loolu jafe-jafe am na. Te sëñ Dieye li mu expliqué nii, boo ñëwuloon ak sa bët doo ko xam. Moo tax monsieur le maire Abdou Lahad Ka ci vision mu ne du toog di xaar kenn, ndax njaboot gi nekk ci dëkk bi njabootam lañ. Dañuy déplacé wu dem ci population bi, xam liñ nekke, waaye xam tamit dëgg-dëgg ndax pompe, moto pompe yi ñuy joxe àgg na ci ñoom. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Nee nañ bu ñu amee bu ñu amul, Maka Thiam mi nga xam ne relais la, yàgg sol sonn ci wàllu inondation, day ñëw indi ay buyam ak ay daqaaram. Xamuñu nu muy def ba pompe. Loolu moo tax mairie ci boppam am vision boobu, daal di leen recenser ñoom ñi nga xam ne bu dara xewul dañuy jàpp ci inondation dëkk bi, mu dooleel leen.
Performance machine yi, équipe municipale bi di ko biral nekkat débit bi gaaw na te 110 mètres cubes la par minute. Daanaka boo ko xayma, waxtu wu nekk 110 000 litres mën na fee bàyyeekoo.
Dañu jël ay machines yu am performance. Yéen a ngi dégg machine bi nekk fii. Mairie bu Touba nag ngir taxawu askan wi, loolu moo tax mu jël ci nag ay machines yoo xam ni machines yu bari la, taxawal ay équipe jox leen ko ngir ñu war a dem ci liggéey bi.
Convoi bi jógaat beneen étape, waaye fii moo di gaar bu ndaw, def crochet ngir seet si chef de village bi, waxtaan ak moom si dispositif yi ñu war a jël ngir jàppale askan wi loru bi la yoon si wàllub dund lay doon. Moom mii nag moo yor wàllub recensement yi, di biral ni kat lépp yemb na. Maire bi tamit am na si taxawaay bu mat sëkk si wàllub transparence bi.
Abdou Lahad Ka bii mu def mooy jubal. Xam nga dëkk bala nga commerçant da nga fay xam, da nga fay xam laa defee juddoo defi lépp, xam na lu fi yàqu it xam na ko, xam naa ne am na yërmaande nit ñi, loolu moom leer na ma moom. Bu soobee Sëriñ Tuubaa recensé bu baax la ñu am.
Tournée ñetteelu fan bi jaar nañu Suuxa. Bi ñu ñëwee fii, fekk nañu ni xale yi ñi ngi noppalu ginnaaw lu yàgg sax ñu nekkoon ci liggéey bi, di xaarandi machine bi sedd ngir ñu mën a reprendre ci guddi gi. Fii tamit évacuation yi ma ngay demee na mu waree. Opération jour 3 bi ñi ngi ko tëjee Daaru Xudus. Bi ñu ñëwee fii également, fekk nañ fi responsable bu benn kuréel, moom it di biral ni maire bi li mu war def def na ko, jox na leen machine boole ko gasoil. Tey ji ñoo ngi ci opération yi.
Daaru Xudoos nag fii ñi ngi koy wax naan tokkër ba, ñi ko wax Kër Yaay Jong, ñi ko wax jàkk Njoo Kebe. Li waral nag loolu lépp nag mooy jafe-jafe askan wi dund moo tax. Liggéey bi nag biñ ko démarré, comme ni ñu koy waxee woon lañ koy waxaat rek, Yàlla dogal na waxtu wu nekk ñooy dem dikk. Bi ñuy départ, maire mooy njëkk a jox benn machine bu 300 mètres cubes par heure, ñu indi ko dawal 3 fan ñeent mu paan. Ma dikk si seen fi benn machine courant boo xam ne 300 mètres moom dipp booba léegi mi ngi daw, te tey dañu fi am weer ak 15 fan. Bi ñu ko dépanné mu ñëw, ñu continué waat liggéey bi. Ginnaaw te ñu waan joxaat ñu ñaari machine, tëj joxaat ñu tamit 100 litres gasoil. Tey jii woo nañ ma xamal ma chaque jour na nga ñu jox la 20 litres gasoil yoo xam ne maire bi moo koy def fii ci taxaw suñu gox.
Lépp luy dispositif, mairie bu Touba jël na ko, mu di wàllu matériel ak wàllu technique, waaye tamit identifier mbooleem zone yi nga xamante ni ñoo looru ci Touba. Chaque jour dinañ dem ci ay gox, nemmeeku leen, jébbal leen ay moto pompe, saafonte ak ñoom. Buñ fa jógee jàll ci ñaareelu étape bi moo di distribuer leen ay dundu.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامه بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن